Toi, tu viens, tu t'enrichis. Moo tax man, chaque fois su ma xoolee yooyu rek, sama xol day naqari waat ci fonds politique quoi. Te ba léegi ñu ngi koy défendre. Ça fait mal.
Karim, sa réaction ci li nga xamante ni moom moo di l'affaire des pro Sonko yi nga xamante ni leen arrêté ginnaaw kàddu ñu yëkkati te rafetlu ñu ko jëmale ko ci le chef de l'État.
Waaw, non, dégg naa ko nag, mais xam nga man Penda, noo bokk ci Sénégal yi doon xeex.
Ñooñu xam nga leen? Bi ngay nekk ak.
Non, xaw ma leen nag. Man ñooñu xaw ma lan, après laa leen gis quoi. Ay ceeb xaw ma làmminul xaw ma lan yooyu, man après laa leen gis, mais xaw ma leen woon noonu. Mais man nag dafa am ñaar, gis nga, justice dafa am yoo xam ni bu ñu ko moytuwulee dafa war a am justice, dafa war a am. Du ñu bàyyi ku nekk mu def lu ko neex, surtout politiciens yi. Dama la wax naa sànq ne la lu yàqu Sénégal, politiciens yi ñoo ko yàq. Waa Pastef dañu réew, loolu kenn werantewu ko. Te lu ñu bëgg wax nit dañ la koy wax. Pour ñoom benn nit moo fi gën, mooy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko boo xoolee moo fi gën a yées. Mais xam nga la mooy problème bi? Ah, mooy problème mooy buñ leen toppee ñoom, ah, da ngay on risque de discréditer ak justice sénégalaise.
Ci naka?
Dañ doon ñaan xaw ma ay ki tere ki wor xaw ma lan, yàlla na handicapé xaw ma, yàlla na AVC, yàlla na dee, yàlla na ko ki mu gën a bëgg ñaan baat xam nga affaire, c'est-à-dire niveau yu baax yooyu noonu, ñooñu il pouvait passer inaperçu. Xaw ma ndax yaa ngi suivre li ma la bëgg expliquer. Il pouvait passer inaperçu. Waxuma nag dañu war a bàyyi ku nekk mu def lu ko neex. Ah, loolu ñu def noonu waruñu ko def de, mais pour man importance bi ñu am tamit mënoon na ñàkk.
Maanaam Gisoo ni woon jarul, maanaam jàpp nga ni daal jarul woon ñu leen di arrêté ba dem di leen cueillir.
am na si arrestation xam ni. Ku saaga, ku wax loo warul wax, ku saaga, ku def yoo xam ne waroo ko def, dañ la war a jàpp, arrêté la. Offense au chef de l'État, xoola Penda, warul yam rek ci offense au chef de l'État. Sénégalais la ñu warul offensé.
Dëgg la.
Article 80 bi dañ ko war a dindi ci wala ñu boole ci Sénégalais yëpp yam ci, ñëpp yam ci.
Mais ñoom dañu waxoon sax dañuy dindi article Te loolu jël nañ ko en compte.
Merci, mais loolu man dama ko xeex man. Eh, xeexal naa ko Pape Alé Niang mii. Xeexal naa ko Guy Marius Sagna mii. Xeexal naa ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tëdd naa ko man ci kaso di ko xeex. Kon man tey mënuma si d'accord quoi, ñu jàpp nit parce que nee nañ dañ doon ñaan naan yàlla na kii, yàlla na la, yàlla na loolu, ça n'a pas de sens. Gars yi bu xoolal procureur na bàyyi ñi ñu ñibbi seen i kër quoi. Boo seen sa enquête bi loo koy laaj, kan nga doon ñaanal? Non, boo demee sa enquête bi lan ngay, maanaam tey suñ ko wooyee, bu ko police wooyee, ah, audition lan lañ leen laaj? Bi nga ñaan koo doon ñaanal, su ne Karim Gueye laa doon ñaanal, ñu wax ko lan? Karim ku mu war, mu ne leen Karim dafa war benn bari si lan lañ si mën? C'est-à-dire dafa am yoo xam dafa, c'est-à-dire policier dañu am yeneen liggéey sax yu dul yooyu quoi. Man dama jàpp ne bu fekkee dañoo saaga, te saaga képp ku ñu saaga laa la wax, offense ku ñu ko def, dañu war a fexe loi yi ñu soppi ko bu baax, nga xam ne ni offense ku ñu ko defati, ah, yoon mën na jug dal sa kaw. Mu bañ a yem rek chef de l'État, ñu dindi article 80 bi. Lijjanti ba pare nag ñu fexe gérer ñoom ñëpp, ñu xam ne nag bu fi kenn taxaw di attaquer kenn. Waxuñu président de la République kese, muy premier ministre rek, président assemblée nationale ak yenn wax yu bëree bëri, ñu éviter ko, respecter institution yi, respecter peuple sénégalais bi, respecter sénégalais bu ne. Parce que cër bi ñu war a jox président Penda, dëgg-dëgg moom la ñu war a jox ki gën a tuuti si réew mi. Man loolu laa gëm. Nañ bàyyi ñii ñibbi seen i kër, waaye procureur bu mu yàq liggéeyu Jomaay bi nii. Justice bi du ay arrêté ay làmmiñu taaru ay booy yu waye di yi nga xamante ni booy nii na ma yàlla baal quoi, amul ñaan lañ am. Mais nit boo, mais xanaa boo rendee sax ki nga rend dañ ko ba am na droit de wéqu, am na droit de wéqu di. Ñii dañoo dee ba noppi, yow ñii nga jàpp seen patron dagg bopp bi sànni fële, jàpp seen kii parti baa nga tas, ñëpp ma ba dem, seen i xol jeex, ñuy ñaxtu di jooy. Mais xanaa boo rendee sax li nga rend dina wéqu.
Mais ñoom tamit dañoo war di déglu leen seen leader di wax, parce que keroog Ousmane Sonko sax nee na leen dañuy dàq ni sax kenn du ko xam, ngeen topp te ji wax ba nit ñi xam kooku.
Non, c'est que Ousmane Sonko loolu li ma la wax dëgg la, gàcce bu gàtt gën bu gudd. Da ngeen di gën a yokk gàcce rek. Bu fekkee kuñ dàq ku surtout ku dem sax ñëpp topp si di wax nii sax, après dañuy gis ni nit ñi dañuy commencé di gis ni ah loolu leen wax. Mais man damay wax
Tout le temps sax da leen di sermonner, mais maa ngi l'impression ñoom duñu bàyyi xel ci li leen di wax, parce que tout le temps moom da leen di woo ci ñu nekk ci dans l'essentiel.
Waaw, non, mais mënuñu nekk dans l'essentiel parce que moom nekkul dans l'essentiel. Xam nga yow mënoo ñëw tasaaroo ba noppi ne da ngay rassembler li nekk sa wet. Moom nekkul dans l'essentiel, moom ci ñàkk fayda la nekk, te fu ne la ci lu ne fu ne mu ngi ci.
Mais Karim, toi aussi.
Penda, nekkul si lu ñàkk fayda. Penda, yow réew, Penda, attends, Penda, dañuy waxtaan rek, du manque de respect du dara. Déglu rek.
Mais nekkul ci lu ñàkk fayda.
Dafa billaahi li mu nekk dafa ñàkk fayda.
Jaayam carte.
Penda, billaahi njaayam carte dafa ñàkk fayda.
Farata gi ci nekk.
Penda, dégg may si ko la farata nekkul ci njaayam carte googu. Dafa am yow maanaam koo xam ni nga yow da ngaa dindi état, da nga dindi benn gouvernement boo xamante ni yow ñu fi toog 12 ans, sénégalais yi taxaw ñëpp ànd ak yow, sot le la, xeex le la, ñii dee ci, ñii tëdd ci ay kaso, ñii daj ci lu nekk ci say toj-toj ak say conneries. Chaque jour ngay gën a def ay toj-toj, looy gën a dem di gën a def toj-toj. C'est que loolu laa lay wax di ba bëri ci dem Ousmane Sonko bu taxawee jàkkaarloog waa Touba ne leen Touba xaalis bi fi dugg, xaalis kii dugg na fi.
Loolu du lu ñàkk fayda.
Pourtant joxe na Touba ca kanam 1 million de.
Waaw, dina fekk foofu ñoo xamante murid yee ko gën a dee, day am ñuy joxe 100 millions foofu moom mënu faa yëngal. Touba ñi ko dàq a joxe fa ne moom dafa nay. Touba ay murid yee ko dàq a joxe foofu, yooyu yëngalu leen ay 1 million. Murid yee ngay ñëw fekk yow gisoo keroog bi Sëñ Mountakha ñëwee fii, bi ñëwee fii Masaalikul Jinaan, waa ji ñëw kii nu mu tudd sax Mbàkke xaw ma lan, daal di tàllal ñaari génne valise yi ne bu nekk 250 millions la, muy 1 milliard, quatre valises. Mbàkke yu fay si xam lu ko sëriñ bi wax, Sëñ Mountakha defaat ko ci jumaa ji. C'est-à-dire du Touba moom xaalis soxlul leen yooyu moom. Dama lay wax ay 1 million yooyu moom régler le problème bi quoi. Lii régler problème mooy nga respecté ormay Sëriñ Touba bi, respecté màggalu Touba, fexe ba sénégalais bu nekk dem di màggali, nekk ci nekkin bu mucc ayib, respecté mag ñi, respecté kilifa yi, respecté nit ñi, wax ak nit ñi ci orma. Loolu laa doon wax keroog, maa la koy envoyé, yaa ngi tàkk sama kaw ci imam Khalifa Ndiaye moom ne moom imam la, yor titre imam ba noppi di saaga. Ma ne lii tegu ko fenn, parce que mënuñu attaqué ñun imam Dramé ba noppi clash ko ba pare ci li muy comporté en tant que imam, ñàkk respecté diine bi ba noppi ñu ànd ak imam Khalifa Ndiaye mi nga xamante ni imam Khalifa Ndiaye da nga koy xool mi wax nga xam ne dëgguwul, na ma Yàlla baal, da nga koy xool mi wax nga xam ni gëmul dara te titre imam bi. Mais yow penn ñun Sénégal ñun kese nekkuñ fi, dañu am ay nawle.
Mais xëy na dafa dérapé rek, waaye gëm na dara.
Benn.
Ndax ci lu mu gëm ci la taxa di ko défendre.
Waaw, baax na, waaw.
Dafa dérapé rek, il faut pas dire ça aussi.
Waaw, d'accord.
Tamit doo ko xeewal gëm-gëmam.
Non, nee na xam nga dafa taxaw ni moom dafa déggoon rek Ndiaga Seck ni kii kan la, ñu ne ko kii voix bi dafa fi efféminé, mu ne laay ne nañ ko changé hôtel. Mais waxoon na ni moom Ndiaga Seck ñoo bokkoon nekk foofu. C'est-à-dire bu dama la bëgg expliquer juste pour nga comprendre rek benn affaire, ne la man yooyu yëpp nit day juum, matul, ñun ñëpp dañuy def erreur. Mais dama bëgg ku ci yor titre imam nga xam ne yow yaa fi représenté Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga respecté diine bi, faral fu la neex, mais booy wax xalaatal Yàlla si li ngay wax. Léegi su fekkee mënoo xalaat Yàlla, mais yow xalaatal ni Sénégal dañu am ay chrétiens ñi ngi fi. Ñun dañu am ay nawle. Mos nga gis benn abbé wala benn kii bu dugg bu nekk ci waye di saaga ci kanam sénégalais?
Loolu dëgg la.
Lii de laa lay wax penn te bu ma ko waxee nag di moom d'accord aussi, mais dama la koy wax nag.
Non, d'accord naa ci, parce que nangu naa ne kii wax mooy juum, dama jàpp ni njuumte la rek, waaye nangul naa ko ngëm-ngëmam, xam naa nit la bu am ay principe ak ay conviction.
Ah, kon baax na. Loolu nangu Waaw, d'accord, man de man bajalu ma ko, mais damaa bëgg rek mu xam ni.
looloo tax temps yi waa nangul naa ko loolu. Mu woddaat wax ji beneen yoon.
Ah, baax na, nañ dem.
D'accord, léegi noo jàppee, parlant de propos à polémique, sortie tournée bi Cheikh Bara Ndiaye di def ci États-Unis, kàddu yi yëkkati, wax na tamit ci Parti socialiste.
Penn, Cheikh Bara Ndiaye nee na.
Kii man gërëm gërëmu.
Cheikh Bara Ndiaye nee na. États-Unis la ko waxee de. Nee na Parti socialiste, siège Parti socialiste. Non, Cheikh Bara Ndiaye moom fit.
Gis naa ko mu def émission ak Mati Carter Dieng Carter borom États-Unis, ñu ngi lay nuyu ma sista.
Cheikh Bara Ndiaye
ñoo nekk ndoo ci Télé Futurs Médias te dara ñaawul.
Nee na allée Centenaire.
Chéri Carter.
Cheikh Bara Ndiaye nee na allée Centenaire. Quatre voies la woon. Nee na waa PS, comme ñoo nekkoon ci pouvoir bi, quatre voies yi ñoom ñoo ko arrêté. Nee na chantier bu toll noonu ñu arrêté ko juste pour teg seen siège quoi. Nee na pour teg seen siège moo tax ñu arrêté quatre voies yi. Non, Cheikh Bara Ndiaye moo am fit. Non, Cheikh Bara Ndiaye wala dama ko déglu, ma ne kii moom lii mooy Touba la xam, xamul Dakar.
Kay.
Non, Cheikh Bara Ndiaye Touba la xam, xamul Dakar. Parce que balaa ngay jot Obélix. Obélix moo arrêté quatre voies yi. Obélix, monument bi 1960 en li ñu bind noonu en kii latin noonu, xam nga x yeeg yooyu, loolu mooy 1960, c'est-à-dire Obélix.